Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbirum insécurité bi nag di xëy rek di gën di ñagas fii ci diwaanu Sénégal, rawatina foofee ne ci diwaanu Ndakaaru Njaay. Gannaaw nag ab nit ku nga xamante ni dañoo këfoon saagam bu am ay millions ca Ndakaaru Njaay ci ay borom scooter defoon nañ ko diggante 13 jëm 14 septembre nag bi ñu weesu. Ab ay sàcc ñu nga xamante ni ñoo nekk foofee ne ci diwaanu Rufisque, ñoom ñoo song foofu benn point transfert d'argent, daal di fa yóbbu nag 20 millions. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi nag, loolee ne ñu ngi ko def benn nag commerçant bu nga xamante ni moom daanaka liggéeyam rek moo nekkoon wàllum transfert d'argent. Ñoom nag saa buñ leen gisee ci ab oto bu weex daal lañuy yéeg, daal di armé wu dugg ci biir itam, daal di forcer mbir mi, daal jël xaalis bi yóbbu. Kenn nanguwu leen woon jege ndax nag dañoo amoon ay armes yu nga xamante ni daal moom la ñu yoroon. Ba tax saa itam ñu bëri ci ña nga xamante ni daal ñoom ñoo yeewa foofee, daanaka après lañu daal di gis seen bi, ndax ay caméra de surveillance ñoom ñoo ko daal di capturer. Lu ci mënti am daal ca diwaanu Dakar Njaay, li Sénégal li gaay naan fii wóorutul, foofee daal jamono bi wóorutul. Lu ci mënti am daal, jamono bi ubbi nañ ci ab l'enquête ngir xool ana ñan ñoo nekk ci ginnaaw agression boobee. Ne ñu wax itam ci waa sûreté urbaine ñi nga xamante ni ñoom daal nañuy jàpp yeneen ñaari nit yu nga xamante ni daal dañoo bokkoon ci gang boobee agressé woon foofee ne ca diwaanu HLM le 6 septembre bi weesu. Ñoom ñaar nag daal nañ leen jàpp diggante 5 heures daal di jëm 6 heures du matin. Ñoom ñaar ñëpp nag daanaka sax ñu ngi nekkoon ci ab moto bu nga xamante ni xëy na seen ñaawteef rek lañ doon def, ndax ñoom ci ab boîte de nuit la ñu jóge woon. Boîte de nuit boobee sax nekk itam foofee ne ca diwaanu Almadi. Biñ leen jàppee sax xaw nañu daal di dummóoyu ñii di alkaati yi gannaaw saa ay enquête yu nga xamante ni laajoon nañ leen ko. Waaye ñoom nag sax li leen saraxee rek moom moo di seen moto yooyee nga xamante ni dañ koo capturé woon ci caméra de surveillance yooyee. Ne yeneen ñi des ci li nga xamante ni sax ñoom ñoo di groupe boobee, ñooñ moom tegoon nañ leen loxo, commençant par taximan bu nga xamante ni moom mi sax dafa daal di weddi woon mbir yooyee ne, waaye te mu gën ga nag daal dinañ nangu ni saa itam bokkoon na ci la nga xamante ni moom moo di dil boobee. Gannaaw agression itam, ñu wax itam ci mbirum faat bakkan bu nga xamante ni moom moo am foofee ne ca village bu Mamadou Guiro, nekk nag ca commune bu Bagadadji, ca département bu Kolda. Foofu nag sax ab xeex bu nga xamante ni daal ay ñaari gang ñoo doon xeex nag ci benn village. Loolee nag moom moo daal di mujj sax benn nit daal di ci ñàkk bakkanam. Bu ñu sukkandikoo itam daal ci la nga xamante ni moom moo daal di xew daal, moo di ab werante, waaye itam ab benn intérêt bu nga xamante ni daal moom moo leen lié woon, ba sax moom moomee dañ ko daal di dóor ba mu daal di génn àdduna. Noonee saa itam lañ daal di woowee gendarmerie, daal di ñëw ak sapeur pompier. Néewam nag jamono bii nii, moom mi nga xamante ni moo daal di ñàkk bakkanam, mu ngi foofee ne ca l'hôpital régional bu Kolda. Gendarmerie nag itam daal na ci ibbi ab l'enquête ngir xool ana fan la wànnent di mu jëm. Gannaaw nag 4 at yu nga xamante ni moom xalif général des Tidianes Serigne Babacar Sy Mansour lancé woon na travaux grande mosquée bu Tivaouane, démb itam nekkoon 14 septembre bi nga xamante ni moom moo nekkoon ñeenteelu at bi, moom Serigne Babacar Sy Mansour itam daan nañ koy jébbal li nga xamante ni moom moo di caabi, maanaam remise symbolique bi nga xamante ni daan moom moo di caabi jumaay bu Cheikh Sidil Hadji Malick. Mu nekk nag événement bu nga xamante ni dina marqué taarixu Sénégal, rawatina nag foofee nekk Tivaouane. Loolu nag ñu ngi ko def saa itam ci teewaayu ka nga xamante ni moom moo di njiital gouvernement bi di Ousmane Sonko ak ña nga xamante ni ñoom ñooñee la àndaloon. Mu nekk nag jumaa ju nga xamante ni nag daanaka sax ñu bëri gis nañu infrastructure bi nga xamante ni daal am na ko, waaye itam nag symboliquement jumaa gi itam daal bokk na ci jumaa yi nga xamante ni ñoom ñoo gën a indépendante ci li nga xamante ni moom moo di seen wàllum courant ak ndox ak li ci aju. Loolu nag daal daanaka sax ci fàttali, ci atum 2019 moom Serigne Babacar Sy Mansour ci la junjoon taalibe yi daal ngir ñu gën a bàyyi xel jumaay Seydi Hadji Malick boobee nga xamante ni daal moom ma Abdou Aziz Dabakh ci at ba mu judd ci lañ ko tabaxee woon. Loole sax itam moo waral moom nag dañuy sax di ko ci rendre hommage. Bu ñu sukkandikoo itam ba tey rek ci taarix bi nga xamante ni jumaay Tiwaawan boobee am na ko, moom Abdou Aziz Dabakh ci atum 1979 daal ca la daal di soobu woon daanaka sax liggéey yooyee ngir ñoŋalaat ko. Waaye nag mu ngi sottee ko ci ki nga xamante ni moom moo di Serigne Babacar Sy Mansour. Lool saa itam ñu ngi ñuy xamal ni que jumaa joojee daal mën na jël lu ëpp daal 50,000 doomu aadama ci biir. Mu nekk nag itam daal la nga xamante ni rafetlu nañ ko bu baax a baax ci côté sécurité itam jumaa ji am na ko loolu, waaye itam sax ci côté ndox itam jumaa ji am na ci ab benn forage bu nga xamante ni mën na sax ba daal di dem daal di.
Alimenté Tiwaawoon gi yëpp. Mu nekk nag itam ab maanaam biisu bu nga xamante ni daal moom El Malick Ndiaye di jëwriñ bi nga xamante ni moom lañ dénk transport terrestre, neen nag moom lu sax weesu jëwriñ nga mu doon, moom doom la ci kër gi, daal di koy rafetlu bu baax a baax. Lu ci mënti am daal, Tiwaawoon ci atum 2024 bi yemu gàmm gi daal, fidèles yu bëree bëri nag jéem nañoo sax itam am accès ci jumaa ji ngir daal di koy xool. Waaye loolu nag itam sax ñu ngi nii xamal ni que pour plus de sécurité dañoo daal di restreindre rek mbooloo bi nga xamante ni ñoom ñoo war a dugg foofee ne ci biir jumaa ji. Ñu daal di desene itam rek ba tey ci gàmmu Tiwaawoon, daal di wax itam ci dispositif bi nga xamante ni daal waa gendarmerie jël nañ ko. Daanaka ñoom nag sax ñoom 2623 gendarme daal loolee lañ daal di déployer ci gàmmu 2024 bii nii. Loolu nag ñu ngi ko amal sax di ko wax foofee ne ci diwaan Tiwaawoon nga xamante ni foofee la ñu daal di dem di ko fa waxtaanee. Lépp nag 129 ci ay moto yu nga xamante ni daal ñoom yor nañ ko, waaye itam nag 170 ci ay oto ak itam ñaari ambulance yu nga xamante ni ay ambulance médicalisée la. Loolu lépp nag nekk nag dispositif bu nga xamante ni dañ koo jël foofee nekk dëkk bu sell ba di Tiwaawoon ngir mën a amal gàmm bu nga xamante ni dafay mucc ayib. Loolee saa itam ñu ngi ñuy xamal ni que ñoom ñooñu ba bañu benn yoon sax taxaw ci kaw tali bi ngir aar kaaraange askan wu nga xamante ni ñoom ñoo yeewoo foofu. Moom ilimaanu jëwriñ nag di Ousmane Sonko sax gis nañ tamit ci ay maanaam xibaar yu nga xamante ni ak nataal di wane nag moom sax daanaka fekkee woon na li nga xamante ni moom moo di cérémonie bu remise symbolique bi nga xamante ni daal moom la ñu doon jox xalifa général des Tidianes caabi jumaa ji. Moom ilimaanu jëwriñ itam ñëwaat bu baax a baax ci yaatal nag ci jumaa ji nga xamante ni daal gis na ko, mu nekk nag ab taxawaay bu nga xamante ni dañ koy encouragé bu baax a baax. Waaye itam sax wax na bu baax a baax itam ci relation bi nga xamante ni nguuru Sénégal am na ko ak këru kilifa diine yi. Lu ci mënti am daal, moom Ousmane Sonko, ñu bëri saa itam daal di commenté ci image yu nga xamante ni gis nañ ko muy daal di laal caabi ji. Ñu bëri na nag ñëwaat ci fàttali Yàlla ci wàllum nguur bi nga xamante ni daal Yàlla moo ko joxe, ndax moom bi nga xamante ni daal maanaam jamono yële boobee mu ngi fekk nag mu nekk ci opposition bi, waaye taxul benn yoon. Loolee nag itam nekk ab motivation bu nga xamante ni daal diine gi war na ko gën a mën a am ci taxawaay. Waaye moom saa itam demam foofee ci Tiwaawan nag nekk nag mbir lu nga la nga xamante ni waa Tiwaawan daan nañ koy saluer bu baax a baax. Foofee itam ca Madina Baye itam ñoom daanaka ñu ngi waajal la nga xamante ni moom moo di guddi juddu Seydina Muhammad, ndax ñoom itam démb ci 14 septembre bi ñoom itam daal nañuy inauguré seen esplanade bu nga xamante ni daanaka dina daal di recevoir ay junni junni doomu aadama yu nga xamante ni dina tax ba seen cérémonie buñ koy def daal loolee dina tax ba duñ ci mën a am ay jafe-jafe. Yooyu nag maanaam innovation nekk nag lu nga xamante ni sax këru diine yu bëree bëri daal nañ koy rafetlu, ndax jàpp nañ ko daal loolee dafa war a itam mën a yokk ci la nga xamante ni moom moo di ci wàllum tourisme religieuse. Ndax nag itam sax am na ci borom xam-xam yu nga xamante ni démb itam ci préparation gàmmu gi daal dinañuy wax ne kat yenn itam dëkku diine yi nga xamante ni ñoo nekk ci biir Sénégal war nañoo mën a itam changer li nga xamante ni moom moo di seen maanaam activité, ba fexe daal ba itam yeneen dëkk yu nga xamante ni wala yeneen réew yi nekk ci àdduna bi mën fee ñëw di fa def li nga xamante ni moom moo di tourisme religieuse. Lu ci mënti am daal, jamono bi daal ñu ngi gis ay engagement yu bëree bëri yu nga xamante ni ñoom kër diine yi ñu ngi koy def ngir wane daal taxawaay bi nga xamante ni am nañ ko jëmale ko ci biir réew mi. Ñu wax itam ci maanaam polémique yi nga xamante ni moom moo amoon fa ñi ñu weesu diggante ka nga xamante ni moom moo di Cheikh Omar Diagne ak la xewoon foofee ne ca Touba Mbacké, ñeel nag ay gan yu nga xamante ni dañ leen waroon dalal foofee ne ca King Fahd Palace. Loolu sax itam moom moo waral kenn ci ña nga xamante ni daal njaboot Tiwaawan lañu, moom daal na ci addu di Serigne Sidi Ahmed Sy bu Al Amin. Moom nag daal dina ñëwaat saa itam ci historique la ana lan moo tax ñu daal di taxawal foofee ne di King Fahd Palace. Li mu jàpp rek moom moo di këru diine itam ñoom tooguñu rek daal di croiser seeni bara, mel ni daal ñu nga xamante ni mel ni daal ku nga xamante ni nag moom dafay dal di tontu rek Cheikh Omar Diagne ci yenn doxalin ñu nga xamante ni am nañ ko. Waaye nag loolu saa itam moom moo rek ñu gën a bàyyiloo xel daal nguurum Sénégal war a xam nag bu baax a baax taxawaay yi nga xamante ni ñoom këru diine yi am nañ ko fii ci diwaanu Sénégal. Ñu daal di koy tëjee itam ak mbir mu reetaandu bi nga xamante ni am na foofee ne ci Tiwaawoon ci gàmmu gi, ñeel nag benn waa ju nga xamante ni daal moom dafa ñëw ci ab dal, daanaka sax mel ni ko nga xamante ni dafa xamante ak waa kër ga barki démb ci guddi nag daanaka sax nee na ñoo la xaar daal ba ñëpp daal tëdd nelaw, mu daal di xuuf daanaka lépp 10 téléphone yu nga xamante ni dafa nekkoon foofee ne ca kër googee nga xamante ni daal dafa ñëwoon xam-xam Waa kër ga loolee saa itam nag li ko feeñee rek moom moo di bi muy génn la ko borom kër gi daal di jàpp. Moom sax ci saa si rek la ko ne suturaal ma ba ni mu delloo téléphone yi daal di daw. Noonu itam daal la ko borom kër gi daal di nettalee ña nga xamante ni ñoom ñoo di ay jege ñaaleem. Lu ci mënti am daal, li Olof Njaay di wax naan bu ñuy gàmmu ñii dañuy raas dem. Mbokk yi, li moo nekkoon tey li ko doon fas ci xibaar yi, di leen ñaanal gàmmu jàmm. Jërëjëf.